Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalenteeg sunu bokk jullit yépp waxi sunu Boroom ji muy wax ne képp koo xam ne ak ngëm Yàlla mi ngi ci moom, ci xolam, mu di ko jëfe ci ay cëram, su wax jotee na wax wax ju jub xocc. Su boobaa ay mbiram dana jag, te su boobaa it sunu Boroom mën na ko jéggali bakkaaram. Dal ne ku topp Yàlla jaarale ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, am na la muy wut te jotoon koo wut ak la mu amagut te xamagut lu mu doon tam gën ci moom. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yutic illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Ñu bokk xam ne ngëmug jaam bi du mën a dëkk ak moom ci lu dul am xelam dafa dal. Xel mu dalit bokk na ca la koy maye nit ki téye aw làmmiñam bu ko waree téye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ak nekkam daana toogub diir na cell. Cell ja nag mooy wax daa jotagul rek, waaye saa bu wax jotee amul wenn waxtaan wu ab jullit di waxtaanee te xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rotu ci. Su fekkee ci diine lay wax, day mel ne kon mus sa noppi, waaye la muy wax, la mu doon wax lépp njariñ la, gis nañ ko. Noppi gu yàgg gi lañ ci jublu mooy du def fu mu toll rek, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku néewoon ay ree la itam, ree foo gis mbooloo ñëpp di tex texi, daa am kuy wax wala am ñuy wax. Bu wax, bu kii waxee jox kii, bu kii wax, bu kii waxee jox kaa. Te ree ju bari nag foo ko gis, la ca Yàlla moom bariwul. La Yàlla moom ci ay wax, fu ñu ko dee waxtaanee jooyay bari, waaye ree du bari. Moo taxoon Yàlla wax ci Alxuraan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nañuy ree lu néew tey jooy lu bari, nañuy dem fu ñuy dolli ko ci seen boroom, tey bañ a toog foo xam ne kex cax jaag cax cax gi danaan gàññ. Fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dénkaane lu bari. Léeg-léeg mu wax ko ca pénc ma ñëpp fekke, léeg-léeg it muy wéet ak nit di ko dénk ba boole ko ca. Kon daal lu mu daan wax waxee la noppi, wax dëgg te noppi, wax dëgg te noppi. Wax dëgg nag soo ko déggee mooy wax ju am njariñ rek, ka koy wax dara nekk lu ko ca lu dul bëgg a jariñee. Mu dellu wax ne texe gu tàmbalee fii jëm ëllëg ñeel na képp koo xam ne yaa moom saw làmmiñ, waaye saw làmmiñ moomu la, fu ne mu tarxis jëm fa. Nee na it foo fekk am ndaje ñiy fab di dugal di yóbbu, ku ne pat mën na caa bañ a bokk. Daal di lëkkale noppi ci lu amul njariñ ak ku gëm Yàlla ak gëm bis pénc. Te ku gëm Yàlla gëm bis pénc, am na yu ne ci diggante bi yu bari gëmale na ko. Mu ne ku gëm Yàlla, amuk Yàlla gi, gëm ne bis pénc ngi ñëw te ca la ñuy faye nit ñi, nay wax lu baax. Su xamut lu muy wax mu noppi. Nay wax lu baax te yam ca. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut.
Daan ne jullit dëgg dëgg nag mooy ji koo xam ne kii jullit yépp, moo xam muy dund lim dundagun, jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc ci ab loxoom. Bu fekkee ko fi bàyyi ko la dundam gépp musu caa wax ab jullit luy yëkkati nuurub jëm sakkantum ak di jël ay yoxam di ci jëf lu koy lor. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Làmmiñ la jëkk a tudd, làmmiñ la jëkk a tudd. Ab jullit mooy ki jullit yi mucc ci aw làmmiñam ak lori loxoom, lori làmmiñam ak lori loxoom. Dellu wax ne Yàlla na Yàlla yërëm koo xam ne kii saa bu waxee rek nit ñi jariñu tax, te bu noppi ñëwee kenn du ko ca, kenn du ko dàq noppi, ndax noppi day musal nit ci lu bari. Dal ne léeg-léeg nit wax genn kàddu goo xam ne ba mu koy wax jàppewu ko dara lu am solo, waaye mën na caa sëngeem 70 at yoo xam ne du siggi. Inna rajula la yatakallamu bil kalimati laa yara biha ba'san yahwi biha 70 xarifa. Am na ku mu doon dénk it naa ko del téye sa làmmiñ, maa ngi lay dénk nga rafet, fexe ba yor jikko ju rafet tey téye saw làmmiñ. Kon jikko ju rafet, làmmiñ wu boroom téye dana ko gunge, moo koy gunge sax. Téye saw làmmiñ dana gunge jikko ju rafet. Daal di ne wal fa wallazi nafsi bi yadihi maa amila alxalaiqu misliha. Yor jikko ju rafet, téye saw làmmiñ, nit deful lu ko gën fii ci kaw suuf. Wax ju am njariñ jooju nag am na ñeenti sart. Wax ju am njariñ am na ñeenti sart bu wax ko jotee. Ba ci jëkk mooy benn, kay wax ak moom di ko woo ci lu am njariñ, wala mu di ko moytuloo fu njariñ nekkul, muy benn. Wala yow miy wax, saa boo waxee ngay wax lu amal nit ñi njariñ, benn, wala nga séen loo xam ne gënul ci ñoom nga di leen ko moytuloo. Ñaareel ci wax ju am njariñ mooy lu ci nekk nga nekk ba wax ko jot. Soo ko waxee te wax ko jotagut, bu jotee dootoo am loo wax. Soo négee ba wax ko weesu it, soo ko waxee wax amatul njariñ. Ñetteel ba mooy nga segg ko ba seggaat ko ba mu wóor la ne lu am njariñ la, nga wax ko yam ca, bañ caa leble, bañ caa fayu bor. Ñeenteel ba moom mu tànn kàddu yi muy wax, kàddu ku ci nekk mu woddu ko ba ku ne mën koo dégg, kàddu ku ci ne mu woddu ko ba ku ne mën koo dégg, muy ñeent. Lenn ci boroom xam-xam yu yàgg ya nee nañ balaa kenn dem di jàngi wax, na jàng noppi ba mokkal ko, ba nga xam ne sax bu yëkkatee kàddoom rek mu jar ko. Ndax nee na su fekkee da ngay wax di laaj aw yoon, ñu di la tegtal, ku ne naan maa ko xam, maa ko xam, maa ko xam, fa wax am na fa njariñ, ndax dañ lay tegtal foo xamutoon. Waaye nee na la muy am am njariñ, noppi moom dalay musal moom. Ndax bu ñëwee ne ku ko fekke woon, ña wax la ñuy yóbbu, wala boog ñoom la ñu war a yóbbu. Ndax léeg-léeg nga dégg ku ne diw ñoom moom li ñu soxla mooy maa fekke, maa fekke ne ku ko wax dootoo mucc. Dañ lay yóbbu ak ña fekke woon ñépp te wax li nga wax ba ñuy gis ab safaan. Moo tax waroom xam-xam yi juboo nañ ci ne ku ne war naa jàng ba mokkal ko rub xawma ko, xawma. Ndax ku ne xawma mën naa tase ku ko xamal. Waaye lu ci nekk nga am ca xam-xam, bëgg caa wax ak nit ñi, léegi te ñu tàmbali laa laaj loo xam ne yuur ak ndox doq dong ngay féetewoo ak wokk doq. Nit war naa mokkal xawma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy waxtaan ak waa pénc mi, dafa tàmbalee waxtaan wa: tey jii lu ma laaj, lu ma waay laaj ma tontu la. Néewut lu ma waay laaj xam naa ko de. Néewut lu ma waay laaj xam naa ko, dane lu ma waay laaj danaa la tontu. Am na ñoo xam ne nag dañ leen a war a fay, bu ñu fekkee jotaay ñu bañ a bokk ci ñay laaj, noppi. Ndax laaj dafa am ay Xeet. Am na koo xam ne buy laaj daa bëgg a xam daal. Am koo xam ne werantekat la, lu ci nekk da cay laaj ñu baree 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 bare te du jàpp benn, te moom ci boppam sax du wax lam xam. Am na ñoo xam ne dañuy laaj ngir weddi nit ki, am na ñoo xam ne dañ koy laaj ngir ñaawal ko. Yaar yi ma mujj a wax nag daje ci kenn, kooku ne ko dama bëgg nga wax ma nu ma tudd ak nu ma sant ak fu ma jóge ak fu ma jëm. Loolu wuute na lool ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxtaane. Waaye ku Yàlla xamal mu xam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw nga tudd, waaye sant wi ñu lay moomale moomoo ko, ndax ki ñuy wax na mooy sa baay du sa baay. Ci mooy Yàlla nga jóge bi ngay ñëw fii, te boo jógee fii safara nga jëm. Riwaayaat yi bari na ci, waaye am nañu wax ne daa romb ak garab gu mag, xiin bi sàqi mu daja seelu garab ga daanu ci kawam, ñii ne ab miir a daanu ci kawam, ak mujjam daal rafetul. Moo tax aaya ba ne yaa ayyuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Laaj moomu nag li muy yomb yomb, tontuy laaj a gën a jafe. Li muy niru yomb lépp, am na ñooñ dañoo war di leen fay ñu bañ a laaj, ndax dinañ dugg duggale nit ñi. Waaye am na ñoo xam tam dañoo war a fay ñu noppi ci bañ a tontu ay laaj, ndax lu ne ñu mën ca war caa xam dara, lu ne ñu xam ca dara. Léeg-léeg da nga naan xawma. Kon ñeenti xeet yu am njariñ ci wax, am na juróomi yëf, juróomi xeeti wax yoo xam ne ku bañ a tarxis ci wax na ko yóbbaale. Ba ci jëkk mooy wax ba àggal ñoom lu tax nga wax li, loo ci jublu, lu ci sa yoon, ndax li ngay wax sa yoon a ngi ci, waaw wala déet, yaa amee tontu li. Loolu kuy wax ku ne war na koo bàyyi xel. Ñaareel bi it, ndax bi nga waxee wax ja am na njariñ, waaw wala déet, ndax dana jariñ dara. Ñetteel ba, boo ko waxutoon lu muy wàññi, loolu ku bañ a daan ci wax bay ba nga moytu ko, soo ko waxutoon nag. Ñeenteel ba mooy diw te ngaa noppi woon bañ a wax, ku ne war na ko moytu ci biir wax. Juróomeel ba mooy ku bañ a tarxis ci wax na féetewoo subhanallah walhamdulillah rek. Alquran ca la bokk, ay azkar ca la bokk, ba lu ñor xom ñëw loo xam ne saa boo ko waxee nit ñi danañ ca jariñ. Mag ñi doon nañ jàngale téye saw làmmiñ ci ahadis yooyu ma jàngale, ma doon jàng léegi jële ko ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jur yi nga xam ne dañoo dëkk ak ñun, ñuy woroomi dunq. Am na ci waroom dunq yoo xam ne ñoo ñun a dëkk, waaye fu ñu jëm bu ñu fa amee yitte seen tànk la ñuy doxee dem fa. Léeg-léeg ñu naaw, léeg-léeg ñu yàkkamti ne ñukk ñukk ne për, waaye për ji du yàgg, ñu ne cëpp fële, për cëpp rek lay mën a doon. Waaye am na ci ñu dëkk ak ñun ñoo xam ne moom fu ñu jëm ci seeni yitte dañuy naaw. Ñu bokk di forandoo ci walandoo bi ba yàgg, kii dëkk ak nun tey dox ak i tànk fu mu jëm, dégg kay naaw naan daa bëgg a tuxu dem feneen. Mu ne ko doo ma fi bàyyi. Mu ne ko nu ma la yóbbalee? Mu ne ko booy dem ma jàpp ci say tànk rek. Mu ne ko ay ca bis bañ jàppee bay dem nag ci njàngaleem mag ñi, mu ne ko da ngay ŋànk ñeeg sama tànk yi rek. Ci sa ñeeg moom gémmiñ a koy def ak i gëñ. Bu dee njanaaw yooyu amuñu ay gëñ, waaye ay sàll lañ yor, ñu kepp ko ci sàll wi, kepp tànk yi ci sàll wi, mu ne për dem ak moom. Bintiimee ab dëkk, ñu ne guléet ganaar de xam ci dox ci kaw suuf si lañ ci xamoon, waaye ganaar guy naaw de guléet ñu gis ko. Adduna dana indi lu nekk. Ki ko yor dinaa wax moom ne ko bul wax de, noppil, toppal sama ndigal, boo bëggee ma yóbbal la fa ma jëm. Ñu romb beneen dëkk, ñu waa penc ñëpp daje ne ku ne woon ko sa moroom ne mosuma ko gis, ñi ne mosuma ko dégg, man wax dëgg Yàlla ba di ko teg bët, tey laa ko gis.
Mu ne ko bul wax de. Dëkk bañ mujj a romb, bañ ne guléet ganaar guy naaw di romb ay dëkk, ku ne naan ma nga nee fam naan lu ci seen yoon, bàyyi tànk yi ne cëpp al. Kon boo ki nga xam ne moom wax nga ko li nga bëgg, mu di ko def, ne la tiir ci samay tànk te bul wax, ñeegal rek kepp bu dëgër, junj junjat bam naan lu ci seenu yoon la ne wadd, te fa mu wadde dafa kawe. Kon boog waxangu noonu ku laxasoon jàng gi ñëw na ne baayam ñëw naa de, fekk leen fa ñuy ngoon na la ca ëtt ba. Léegi la si xew la xew ëtt bi, bu ñu toogee ku ne daa am lu muy yor di xool la muy xool, waaye bu jëkkoon ñëpp dañuy toog ci ëtt bi, bu ñu reeree ba noppi toog di déglu mag ñi. Ba mu ñëwee nag ñu gàttandu ko, toog fañ doon reere, indil ko reer mu reer na ñoom foofa. Mu ne bàyyi dem naa ba dikk de. Mu ne ko loo jàng? Léegi si la ñuy natt am njàng ci am na këyit sangam ak sangam ak sangam, waaye mag ña bu ñu daan natt xam-xam salma chita lañ daan wax, dañ naan salma chita laa. Mu ne ko baax na, daa guddi, waaye bu subaa boo xëyee xam nga dëkk sangam. Mu ne gëj naa fa nag. Mu ne ko yoonoo fa mu nekkoon ba nekk ba léegi si fa la yoon wa nekk. Soo xëyee doxantul say tàllal say tànk rek jëm fa, bu sëlmalee takkusaan nga wàññiku, te loo gis ci yoon wi nga bind ko ëndaale ko. Bi muy génn ci dëkk bi rek daa gis ndox suuf ci ginnaaw salaan si, ndox suuf lu génn ci am pax am ñàngoor ne ticcet yam ci moom, wàññi ko waat bëgg dellu ci pax mënu caa delluwaat, mu tàñaaña jàll. Dox ba yàgg mu romb ndox moo xam ne ndox mu ndaw la, nit ñaa ngi cay xuus di lab, ku xuus lab ci ndox si. Mu gisaat ndox moo xam ne mii mu bari la, ñépp di xuus di jàll. Takkusaan jot, mu jël takkusaan wàññi ko ñëw fekk bàyyam fa mu ko fekkoon biig. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko li ma gis dara dara, gisuma dara, gis naa daal jaan joo xam ne daa génn ci pax mënut caa delluwaat. Mu ne ko loolu loo ci jàng? Mu ne ko dara. Mu ne ko wax nga gis, wax muy dox nga gis, wax muy dox nga gis, bu xasee ba génn jeex na, du ñëwaat. Ndox su ndaw si nit ñiy xuus di lab nag, mu ne ko loo ca jànge? Mu ne dara. Kooku su jàngutoon xawma ko dana jafee waxal, ndax salma siita moom daa mel ni laf na téere yi, waaye daa jàngale xawma ko. Loo jàng ci ndox su ndaw si nit ñi di xuus di ca des? Mu ne xawma ko de. Mu ne ko mooy bokk gu ànd, ku ci dugg mën nga caa des. Mu ne ko ndox mu bari bi nit ñuy xuus jàll nag? Mu ne ko mooy bokk gu àndul, ku xuus mën ngaa jàll. Yàlla nu Yàlla musal ci wax ak ku ayam, te Yàlla nu Yàlla dimbali ba saa su nekk la ñuy dégg ci ay wax lépp di wax yu am njariñ. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.